Nga xam ne Abdurahman ibn Awf radiallahu taala anhu, te nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan, gis naa Abdurahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana. Te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool, te alal mooy shaqiqu ruux, xol mooy palaasam, fa lay bëgg alal. Ragal Yàlla itam palaasam mooy xol. Xam ngeen ne ñaare nit bu ñuy xëccoo dara, ki ëpp doole mooy yóbbaale, waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole, yóbbu gi nga ko yóbbu dana yéex. Mu ne nag Abdurahman ibn Awf dafa bari woon alal lool, te alal neex, mu ragal itam Yàlla lool, waaye ragal Yàlla gi ëpp doole alal ji. Ragal Yàlla gi nag di ko xëcc jëme ci Yàlla, waaye gannaaw alal ji diis na, moo tax mu mel ne kuy raam ci biir xaay. Kon dëgg li munu tekk mooy nañu xam ne rek buñ ci wékk suñu dara, ndax nit ki nga xam ne amul dara te am mébét yu bari, fu mu tolloo alal lay nekk ci boppam, am 10 million, am milliard, am 1000 million, moom moo ne ci boppam, dañ koy xisaab ne borom alal ji. Ki nga xam ne itam am na alal ju fees adduna, waaye defu ko ci xolam, saxul ci xolam, Yàlla la saxal ci xolam, xam ne rek li ci loxoom la nekk, kooku boo demee du ab xisaab bu deewee. Moo tax gaa ñu baax ñi di ñaane ne: Allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzi'hu min yadi, wala tanzi'ha min yadi. Suñu Borom, na nga génne adduna ci sama xol, waaye bu ko génne ci sama loxo, ndax boo amee adduna ci sa loxo, da nga ci mën a jëf lu baax, ni Sidna Ousmane defoon. Sidna Ousmane moo gasoon biiru Ruumata. Xam ngeen ne lim ci am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: ana ku yokk sunu jàkk ji ma war kër ci àjjana? Sidna Ousmane ko def. Xam ngeen jaysul usrati, Sidna Ousmane ko def. Te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon te def ko ci yoonu Yàlla moo.